Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen di fàtte abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal si mën a jot. Yeneen like tamit vidéo yi ndax loolu dina am solo. Moo ngi noonu ñu daal di ñëw nag si coow li nga xam ne moo am. Mën nañ ne est-ce que sax coow la mooy pétrole bi nga xam ne nag feeñ na Sénégal. Ñu ne nag Sénégal 18% képp la si am, bitim réew mooy am li si des yépp. Mu nekk nag loo xam ne daal di nay doy waar loolu. Kan moo ko signé woon? Ancien président Macky Sall. Mu nekk mbir mu doy waar, dinañ si ñëw ak révélation yu am solo, ñu ànd si ak Medoune Diop patriote. Révélation yi nga xam ne amal na ko si, waaye tamit dund gi nga xam ne tamit daat nañ koy wàññi, diw lu si mel ni mburu, ceeb daat nañ koy wàññi. Loolu tamit dinañ si ñëw. Wàllum connexion bi nga xam ne tamit wax nañ si, waaye ba tey moom mbirum connexion bi moom leerul ak lu mën di xew. Moom mbirum connexion bi moom leeragul ka ne nag dinañ ko wàññi am déet. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen daal di koy teewlu. Jaa ngeen jëf.
Waaw mbokk yi, bu ngeen gisee may ñaan alhamdulilah ba ko Macky fekkee woon, ndax pétrole yi dafa am ay risque. Wax naa risques yi, dañuy wax ñu bari naan mu ñëw jural réew mi ay problème, ndax lii tax muy jural problème daf di or, maanaam daf di moo gën a fort sax daa nekk or ngay wax, ndax li mën a juralum réew dafa bari daal. Dëkk yi ko am yëpp da ngeen di xam ne Libi pétrole dong moo ko mayoon li mu am. Dëkk yi avancé yëpp, boo demee Dubaï tey la mu am pétrole rek moo ko may. Dëkk yi ko am teraanga la, waaye ci kaw ñu am fulla ak fayda, ndax bu ñu amul fulla, comme nee naa la lu cher la, lu nit ñi soxla la, waaye soxlaam it ku ne xam ne ay temps la, ay temps la. Moo tax ma dégg ñu naan contrat bi 20 ans, 20 ans, kooku mband yi man naam sax balaa boobu mu jeex nga jaay ci amoo ci lu 18%. Macky moo dem xaj, moo bon, wallahi Macky moo bon, moo bon, wallahi moo bon, moo bon, wallahi moo bon, moo bon te bañ réew, moo bon te bañ réew. Ndax li ma leen wax lay demee, moo ko teena ya man ngaa dem ba yàgg mu ŋacc mu ngiis. Ñi xam teen xam nañ ne teen day ngiis, day ngiis. Kon wax dëgg Yàlla, bu la ko Yàlla xéewalee nga fexe ba waggar ko, waggar ko, waggar li wax la waggar. Ma ne la waggar gi mooy fexe ba gagnant gagnant, ko président Sonko na waxee 50-50, waaye xam nga ne 12%, 18%, xam nga loolu tuuti na waa ji la, 18% tuuti na lool. 100 baril nga am ci 18 000, xam nga loolu gara gars yi, loolu musi, loolu ku dof dof bu bon a bon, même ndong mi gën a bon sax war naa xam ne loolu baaxul, war na ko xam lu mu dof la, war naa xam ne loolu tuuti na lool. Wax fa dëgg Yàlla tuuti na, tuuti na lool, tuuti na ci 20 ans. Di wax ne risque yi ci nekk mooy bu fekkee tappalekat la ku mel ne Macky Sall, maanaam may ñaan na ndokk ba mu ko fekkee ci contrat yi mën nañ koo signal ñoo xam ne mënuñu, ndax amoon na ci, amoon na ci. Bu ngeen gisee Petrotim dañ naan la ñi ñu signaloon contrat yi ñooñu dañ ko mujj jaay parce que loolu du seen liggéey, waaye Macky moo leen di jox fufari bu ñu amul garantie ba ñu waroon a am duñ ko am, waaye comme te tappale nekk rakkam la ko dénkoon ñu dem tappale. Tappale yooyu nag laa wax ne bu ñu tàmbalee ba exploité, bu ñu ko defee ci contrat yi ëllëg ay risque mën na ci am, ndax pétrole dafa ànd ak risque. Bu ngeen fàttaliku at yële passé am na teen bu ci doon tànk ci liggéey ba mu tàkk, defe naa yéen a ngi koy fàttaliku ci côté Thiès yooyu, maanaam Thiès su ma juumul, en tout cas defe naa semaine Yàlla pour fay ko problème, loolu gaz bi la woon, gaz bi la woon, fay ko problème la woon. Loolu nag laa wax ne mooy li nga xam ne dara du ko waral lu ay tappale, jël ku mënul dénk ko. Nee naa la ci contrat yi yëg ngeen ne jël nañ ku mënul dénk ko, ñooñu wujji ko am ci jaay ko am ci seen i milliards dem seen yoon, ndax lan mënuñu ko xamuñu. Loolu ca Petrotim mooy bi ngeen léegi Aliou Sall, loolu amoon na fi loolu. Loolu nag laa ne ay risque lay doon yoo xam ne mën nañ koo jox ku mënul ci installation bi, ñu ëllëg ñu indi fi jéye jurul jeex. Wax naa la ci gaz bi fi tàkkoon, teen bi fi tàkkoon, gaz ba tàkkoon. Wax naa la ne même ci installation yi mën na indi problème ndax dañoo dénk ku mënut, moo tax ma ne la wax am nay risque. Wala ci installation bi ñu def ko noo xam ne ëllëg nit ñi mën faa jaar de ko sàcc. At yee passé maa ngi gis ci Nigeria ab teen boo xam ne ay nit ñi dañoo dem raako sib bi, dañoo dem toj ko di tànk pétrole bi. Loolu yëpp liggéey bu bon la, liggéey bon la. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla na nekk njëriñal Sénégal waaye bañ a nekk loraange Sénégal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, ñun ñëpp ñu ñaan. Tubaab bi nekkee booba nag mi mel nii mu ne bénéfice daawu romb 10 francs, 10 francs bu baree ba bari 15 francs. Xam nga démb bi ma déggee ci ñu ne état du Sénégal wàññi na, ñu ne lu ñu wàññi suukar, ñu ne suukar ci wàññi na ci 50 francs.
Mais pourtant loolu du woon, nekkutoon ci mercato bi. Mercato bi man bi may jóge Sénégal 700 francs jënd naa kilo suukar ba taay. Yàlla xam na ko, 700 francs. Waaw, mais mercato bi nan la ci 700 francs di nekke? Kon la nga cay jànge, état bi xëy déclaré ne six ne wàññi 50 francs. Kon xam nga lu ko état bi doon jaay 600 francs la woon. Ñoom ñoo ci yokkoon yeneen 50 francs bi ci état bi yokkee 50, ñoo ci yokkaat yeneen 50 muy 700 francs. Parce que wax naa la état bi démb li mu wax dafa ne 50 francs lañ ci dindi. Te dama ne la mu ne mi ngi 600, dama ne la 700 la nekkoon. Loolu état bi daf ci war a liggéey laa wax. Man de xaw ma dañ ma déglu, xaw ma duñ ma déglu, mais buñ ma dégloo lu jëm ci wàllu dund te noonu la ko Yàlla mi ñu bind noonu la ko tëralee. Dund dafa war a yomb. Damay wax ne li jaam bi di soxla, xool leen rek ci boo demoon ci biir ba bëgg a jënd litre boisson wala nga bëgg a jënd litre ndox, lan moo gën a yomb? Litre ndox. Ndax lan? Yàlla moo yombal ndox, ndax dañ koy soxla, dañ koy soxla. Noonu la ñam wi dund gi war a yombe. Wax naa leen ba tey garanti dëkk ba ca jëkk mooy nit ñi mën a lekk, mën a naan. Rabbi jaal hada baladan aminan, bis mu ne ma wax baladan aminan. La ca topp wax naa leen ko mooy alquran ak wax mooy warzuq ahlahu min asamaraat, mu jeex tàkk. Rabbi jaal hada baladan aminan, dëkk bii la ca jëkk mooy sécurité, maam Ibrahima ko wax. Waaye la ca toppaan mooy warzuq ahlahu min asamaraat man amana minhum billahi wal yawmil axir. Du dëgg, muy lu ñu lekk. Fee nga dégg Yàlla ni ila li ilaafi qurayshin ilaafi rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba hadha al bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Lii la alquran wax. Kon fokk dund bi état bi li njëkk mooy sécurité nit ñi bañ mën a dox seeni soxla, waaye ba ca toppaat mooy ku bëgg a lekk lekk, ku bëgg a naan naan. Képp ku bëgg a dox ci loolu nag, bëgg a wuti caay caay, war nañ laa yar. Koo mën a doon, borom alal joo mën a doon, bëgg a fexe ba bëgg a jaay dund bi mu cher, war nañ laa yar dal sa kaw te buñ la baal dara. Taxe ak impôt yi nag, su ma sañoon, taxe ak impôt yi man de am naa ci ay xalaat. Su ma sañoon lii dund bi nañ ko wàññi, li nga xam ne du dund nañ ko yokk, li nit ñi soxla ñu fexe ba wàññi leen ko. Dégg naa ñu naan ma tonne see wàññi nañ ci 2000 francs, baax na, mais ba tey cher na, ba tey cher na, ba tey cher na. Parce que man gisuma dara dara lu fi jar. Bi ñuy nekk Sénégal daan jënd ciment 46 000, 46 000, 7000, 8000 nangam, di ko jaay tonne 50 000, nga xam ne yàgg na ci. Gannaaw gi 60 000, xanaa gannaaw gi la manqué ñu koy max noir di ko jaay 70 000, mujj gi dem ba ay 75 000. Dama ne loolu cher la. Ciment bi war naa mën a wàññiku, booba Sococim rek a fi nekk. Diitaa yi nañ wax ak ñoom, man loolu laa gëm, ndax war naa mën a wàññiku. Boobu benn usine dong fi nekkoon, donte léegi li ñuy liggéey bari na ci ciment, mais ciment bi cher na lool, fer bi noonu. Yi nga xam ne nag duñ ko soxla, nga xam ne daanaka yëfu reewande rek la, lu mel ne ay cigarette naam, ñu yokk ko, ñu yokk ko. Cigarette si nañ ko yokk, nañu ko yokk. Yi ñu soxlawul nañ ko yokk. Li nga xam ne nag da dund nit ki la, mënu ko ñàkk, ñu wàññi ko. État bi jël ay alam, ay jumtuwaayam, parce que li El Hadj Malick Ndiaye wax ci transport bi, loolu ak reewande rek la, ak reewande rek la. Wax na dëgg, mu ne bu ñu ci tegoon 500 francs, parce que oto boo xam ne yow du yàgg ba nga jënd sax daanaka pneu bu bees. Ma saa ko wax benn taxi fekk sa place yàgg na jóge ak Kaolack, ma ne ko yéen da ngeen di mer nit ñi, fekk dama ñëw gis oto bi jëm Kaolack, jóge Kaolack jëm Louga. Man bala kala aada bu ma ñëwee ci oto, la may njëkk a def mooy damay wër oto bi, danaa ko wër xool pneu yi ndax baax na wala baaxul. Ma ñëw di wër oto bi, ndeke waa jaa nga toog fan di ma gis, di ma gis, mi ngi may xool sa wër. Moo wër gomm yi, wër gomm yi, xool xool, naru ma ci woon dugg, mais munu fi ne munu ci ñàkk dugg, parce que dañ naan la boo ci duggul doo dem, parce que rang la te moom nga tombel fokk ci ngay dugg. E buongiorno, ciao. Yàlla dogal moo ñu war a yeb, amoo pexe. Te doonte damay wax ne loolu ma san ko wax gars yi ne leen état bi su bëggoon transport bi baax, Yàlla xam na ne suñu tëraloon loi ci garage yi, da ngay ñëw ci garage bi oto bu gën a baax nga jël ko. Léegi ñu defar seen oto, dañuy def rek, defuñu jënd daaju, dañuy def rek. Mais comme dañuy wax ne oto bu war a dem rek kay dem, bu dee xottu xottaat mooy dem, muy départ di daw daa nekk 60 sax du ko daw, Yàlla xam na ko, 60 du ko daw. Man moo tax bu ñëwee Sénégal bu muy oto damay luyee oto, mais du ma dugg ci oto yi, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Luyee oto 35 000 Moo ma gënal fu dugg ci oto yi, parce que lan? Parce que dañ lay fonto, du am sécurité. Li lay xam du am sécurité, dañoo départ dem jëm ko, loolu yàgg na. Bi ñu dem ba yàgg rek, porte bi, paa bi ma dend rek, porte bi ni tëjët ubbeeku, nga xam ne bu fekkoon ne Yàlla dina xale la wala mu wéeru ca muy borom jëmm sax mën naa daanu. Ma daal di yuuxu waa ji ne ko: yéen da ngeen ñuy merde rek, duñu font. Ma ne ko oto nan nga ciy liggéeyee, ba wax ko la ma bëgg a wax yépp nag.